Xarit, xoolal, s'il te plaît.
Waaw, yaa ma gën a xam, dafa bëgg daal di boole ñaari jigéen ak ñaari jigéen ak moom. Man moom daal day former la si biir gi daal.
Waaw.
Comprendre nga? Léegi moom.
Attends, attends, pause, pause, pause. Ñaari jigéen ñooñu, yow la ak keneen wala ñeneen ñaar?
Daf ma ko bëggoon def. Comprendre nga? Man jabaram. Léegi ma bañ ba tëdd sa naaj ba léegi nag instant.
Yow lan nga, copine nga wala jabar nga?
Du ma copine, jabaram laa. Daf ma takk, ma lew ko dong. Man waa ji xaw ma ne moom si yooyu lay dund. Léegi nag.
Yow da nga am wujju?
Aw ma benn wujju. Amoon na, njëkkoon na am jabar mu divorcé. Man maa dëkk ak cinq doomam. Comprendre lu ma bëgg nag ni ma koy may, mais loolu man duma ko defal. Léegi nag dafa am lu ma ko def ci samedi bi, comme moom dafa bëgg génn ci biti di taxawaalu ji. Léegi samedi bi dama ko def loo xamante ne waa ji balaa muy tëdd ak man sax day seetaan porno, day seetaan kii vidéo yooyu yaa
Vidéo laalante waa dafa tiit.
Waaw, day seetaan vidéo laalante, te man bu may laal man day xoolaale vidéo yi. Léegi bu bëggee daan yow da nga ko naan imaginer nga may tëddee di tëddee di tëddee diw. Léegi nag loolu da koy daal
Nga may tëddee di tëddee kolle wala di tëddee anti.
Waaw, di tëddee kolle. Léegi nag samedi bi ci guddi ma bàyyi ko ba muy nelaw. Xam nga góor dafa fiir.
Waaw.
Ma simmeeku ba set, diw sama yaram lu neen ba mu tooy, jël sama benn affaire boobu noonu rek, seen affaire bi en kii bi, caoutchouc bi.
Vibro yi wala ka awra kawshi?
Awra caoutchouc yi. Ma fexe ba yeeka daal, teg sama ay pono, toog di fo.
Teg sama film laalante fii dina tëbal lay.
Musuma koo def, mais Waaw, ci film laalante toog di fo. Dama ko doon tooñ noonu rek, waaye bu gisee waay.
Bàyyi leen loolu ngeen di tudd ci français, day tëbal live. Maa ko gën a mën a wax ci français, waaye ci olof laa koy wax parce que TikTok day bañ yooyu non ñii di bind lay wax.
Waaw, léegi waa ji gis ma rek daal di ma li nga def nii c'est très grave. Xam nga dafa fiir. Moom moo mag, magee na ma 24.
Nga jël awra bi def ko la.
Di fo, di ko def exprès, di simuler, yëguma dara.
Di ko def sa taat yi, di génnee, di def ay mbir.
Waaw, dama doon xolam laa bëggoon laal pour wan ni ko mënaloo ma dara, yaa ngi foofu, mënoo ma satisfaire.
Waaw.
Man xale laa, loolu laa ko wax.
Waaw.
Léegi nag waa ji nag depuis ba ma ko waxee loolu ba léegi, balaa muy nelaw 4 heures du matin du nelaw. Te moom mooy njëkk yeew, du lekk du naan. Dama ko bëggoon wan li ma def, li muy def si mbedd bi noonu la ma méttee, ma bëggoon ko def en retour. Moo tax ma defoon loolu guddi boobu.
Waaw.
Léegi nag depuis loolu waa ji tudd ma, taasu ma, ni la may rombee ndax foo bu ma doon foo si biir kër gi. Loolu man maa ko tay.
Waaw.
Waaw, loolu man maa ko tay. Léegi awra boobu nag moom da ko jëndoon pour man moom bu ñuy foo mu may dugal ci awra boobu, di dugalaale awra boobu pour lan? Bëgg maa yaawi xale bu tuuti.
Attends, attends, mais yow, mais kii moom cas sur cas te du ci bàyyi xel.
Ah, kaay de dafa.
Xaaral ma chérie, xaaral, xaaral, parce que kii day andi cas ba nga foog ne cas ba jeex na, buy daaneel dugalaat ci beneen cas bu gën a danse boobu muy yéenam. Xaaral ma chérie, xaaral, parce que bu ma eggee foofu am na question bu ma lay posé. Yow mii li ma la xamal, bon, li ma la bëgg a duulal sax laa la am envie wax. Moom mii Collé nee na day sëy.
Waaw.
Sëy ak xale bu góor ba. Xale bu góor bi nag moom la ka neex Collé. Waaw waaw yi bàyyi ko ngir Yàlla, ñii laay waxal waa Team Top Cas.
Ah, dëgg la.
Merci. Léegi moom mii xale bu góor bi ma ah ba ngay sëy si boobu aawo ba mu nga fa woon avant muy divorcé?
Aaw ba dem na. Dem na.
Mais ba nga ñëwee, ba nga sëyee, aawo bi mu ngi fa woon?
Nekku fi woon, pour fekk na ko mu dem.
Ok, ba nga ñëwee aawo bi dem na. Moom ba mu sëy see nii, ma chérie, bàyyi ma ma duul tamit.
Li ma la war a wax bare. Waxal, maa ngi lay dégg.
Je suis là, mon amour. Attends, j'ai presque fini, d'accord?
Oui, maman.
Allez, j'arrive. Merci, mon bébé. Tu es adorable. T'es gentil. T'es gentil, Tidiane.
À plus tard, maman.
À plus tard, mon bébé. Moi, à plus tard. Ak jonge kii. Non, ferme pas la porte. Il faut que je te surveille, Tidiane. Ouvre la porte, s'il te plaît. Voilà, tu laisses la porte ouverte.
Je vais la porte.
Voilà, j'arrive, d'accord? À plus tard.
À plus tard, maman.
Bien. Bon, moom mi nee na day sëy. Sëy gi muy sëy nag, wax dëgg Yàlla, moom xamul woon ne roi des kacapans lay sëyal. Cela veut dire moom daal borom këram balaa muy mën a sentir ne góor la te mën na rek. Nee na il est bien éduqué. Waaw, loolu moom c'est clair et net. Ndax man éducation gaynde lañ ma jox, kon moom laay jox Tidiane, ndax sama yaay ñemewu ma ko woon. Mu ngi noonu, mes bébés. Léegi nag ki muy sëyal nee na magee na ko 24 ans. Nee na nag moom xale bu góor bi balaa muy mën a sentir ne góor la rek, macha Allah rabbi, wax dëgg Yàlla, muy laal ñaari, muy laalante ak ñaari jigéen.
Waaw, moom daal day bëgg bu roofee fii ba xale bu góor bi ne waalee, nee na mu rocc roofaat feneen fa ca des. Waxu ko nag, maa ko ca duulaale. Ndax noonu lay mel. Léegi nag nee na moom mi yow Collé, sama question mooy noo def ba xam loolu?
Ba xam loolu da xam nga daf maa mayoon benn portable, fekk portable bi dafa fàtte woon effacé yi si nekk.
Waa.
Ma gis si moom mu def si ay vidéo ak ay xale yu jigéen laalante ñaari personne. Mu Yàlla may ko fit boo xamante ne mu ñëw dama ko proposé.
Moom moo doon laalanteeg ñoom wala vidéo bi mu jëlee ci internet bi la?
Du déedéet, moom moo doon laalanteeg ñoom, ñenn ñi ay xaritu papaam seen doom.
Non, dégguma, nga ne ñenn ñi?
Dama ne ñi ay xaritu papaam seen doom.
Ay doomu xaritu papaam.
Waaw, moom doxul di bëggante de, moom na leen boole rek laal leen. Moom da lay jël ñu la dama lay wutal coach, boole leen yéen ñaar ngeen di foo moom daal.
Vidéo yi mu jàpp xale jigéen ñi di leen def yu doy waar.
Te xoolal, kilifa la, kilifa gu mag la.
Ok ma chérie, léegi def na leen yu doy waar, filmer leen, mu garder vidéo ba ca téléphone am. Téléphone boobu nag moom la la jox. Yow nga utiliser téléphone ba far nag supprimer wul données ya. Yow ba nga dugalee sa puce rek lépp nga récupérer waat ko.
Man xam nga dama sob sama reflet.
Ci nga jotee, ma chérie, xaaral, je vais quitter, je serai là. D'accord mon bébé, ça marche, je t'attends. Léegi yow nga gis vidéo yooyu noonu, nga xam ne sa borom kër lii moo ko neex, danga ko ko won wala danga maye silence rajo?
Mayuma silence, sama ko woo mu ñëw, ma ne ko yii lan la, mu ne ma montage la, man ko montage te boobu yaa kii bi ChatGPT xewagul.
Ok, léegi loolu weesu na, loolu weesu na, on va passer ma chérie. Léegi loolu weesu na, nga xam ne sa jëkkër lii moo ko neex. Léegi moom entre temps, comme góor gu wuyu la, wax dëgg Yàlla, góor gu caga ci biir néeg la, mu jëndoon benn awra kawsu góor. Mu teg ko ci biir néeg bi, comme ça yéen ñaar bu ngeen di foo.
Muy
Non seulement day jël awraam dugal ko ci sa biir taat yi, mais day bëgg a jël beneen awra bi dugalaale ñaari awra yépp ci sa biir aana bi.
Voilà, yëf yaa ngoog.
Moom awraam bi dafa rëy wala awra bu ndaw la yor?
Ma ne la silicone beek ëpp. Awra yam la yor.
Kon lu ndaw a ndaw a ndaw la yor.
Awra xale 20 ans yi la yori.
Xale 20 ans yi, attention ah, dañoo diis la de.
Diis lewul de. Diis lewul moom.
Neel awra kon bu bébé la yor, kon bu bébé la yor, voilà.
Dafa foo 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 ba man.
Ba awra ba dellu place am.
Waaw, man 2000 laa mënaluma dara.
Kon moom awra bu ndaw la, awra bu ndaw la yor, moo tax mu bëgg comme awraam bi dafa ndaw torop, du cela veut dire awraam bi daal mënul diisul daal ci sa aana, dalay coppataan. Moo tax comme bëgg na nga sentir ko buy dugg, nga sentir ne yow kuur la ñuy roof sa biir taat yi, mu daal di jëli ji awra kawsu, comme ça bu dugalee bosom dugal awra kawsu bi, nga sentir ne góor dëgg nga ko amal affaire.
Jeex na. Bi si gën a neex mooy su ma yéegee si kawam, laaj ma buy daana lu mu may wax.
Lu muy wax?
Xam nga la la may wax?
Déedéet.
Ma yónnee ko yaayam lu ma wax yëpp, nu ko kooku di tëddee, nu mu koy defee, te loo ci xamul nag 18 ans la ama. Ma yónnee ko yaayam, yónnee ko papam, parce que ma ko yónnee pour ma gis ko vie unique. Comme man aw ma beneen portable, ma yóbbu portable, ma jël sama portable bi.
Yee, ma ne ko bandi baa ngi nii, barki Rasulillah.
Ma jël sama
Oui, je suis là, Tidiane.
Ma jël sama portable, ma génn ci biti, ma dem àbb keneen portable. Du gis nga fu ma lay oowe?
Gis naa ko kay.
Ok, ma àbb keneen portable, ma jël ko, ma enregistré lépp ci portable kooku ba pare, mu yónnee ma ko. Bu ma ko yónnee, ma jël ko, wax ma ci dara, waxuma sama jëkkër, waxuma ko dara. Journée bi yëpp ñuy wax normal, journée bi yëpp ñuy wax normal, bu mel ni dara xewul.
Yaag sa jëkkër?
Waaw, bu mel ni dara xewul ba ma egg kër ga.
Jour ba nga envoyé vidéo yi noonu.
Waaw, bu xale bi yónnee vidéo yëpp ba pare, wax ma ci dara, ma dem kër ga. Bu ma eggee, ma fekk ñuy wax sama
Dinaa récap, déglu leen rek, xam ngeen ne bii dama koy récap. Luy loolu, waxal xarit.
Ñuy waxtaan journée bi yëpp ba ma egg kër ga.
Bu ma eggee kër ga noonu, ma fekk fa sama jëkkër egsi na liggéey, ma togg yëpp. Bu ma paree togg, wax ma ci dara, ma toog def li may def yëpp ba pare. Ba sax pour reer, mënuma reer, mënuma def dara parce que am naa lu ma métti.
Waaw waaw.
Mais ma jéem ko maîtriser.
Ñëw.
Ma toog ba def yëpp, mu reer ba mu pare yëpp, muy doxantu foofu toog, mu naan ba kaay seetaan, ñu seetaan benn film balaa ñuy nelaw. Ma ne ko baax na. Ma def xale yi dem tëdd rek yëpp ba pare, ma ñëw ba egg si, ma toog ak moom. Bu ma toogee ak moom, ma ne ko feyal télé bi, dama bëgg a waxtaan ak yow.
Tey mu ne.
Ma naan ba baax na. Ma wan ko photo bi, ma tegal ko audio yi yu ma xale bi yónnee, nu koy tëddee, ndeke sama jëkkër noonu la safee, xaw ma lan ak lan yu kenn xamul. Ma tegal ko audio yi yëpp ba pare, ma ne ko li ngay def sama ginnaaw, ku lay def lu baax nga koy fay lu bon. Yàlla dalay weer pour kooku gis la, parce que bi ngeen koy def du tey du démb, te xale bi du ma ko téye woon comme sama rak. Man dem naa bay fanaan ak xale bi ci benn néeg, nga dar ma def lii.
Xale bi fu, attends, xale bi seen kër la daal, parce que yow di woowee woo ma Sénégal, yaa ngi extérieur.
Waa, xale bi ci kër tantam la nekkoon. Ñun yëpp ci kër tante ji fa la ñu daan nekk balaa ñun ñuy am suñu kër.
Ah, yéen balaa ngeen di dem seen kër, fekk affaire bi am na wala amul?
Fekk amutoon, fekk amutoon.
Léegi ba ngeen déplacé woo, xale bi dafa continuer di nekk kër tante ja wala dafa ñëw dëkk ak yéen?
Xale bi dafa génn kër tante ji, bu créer tante ji problème bu dul jeex, bu dem dëkk ci fu ñuy tiyee xale yi. Comme léegi màgg na, am na 19 ans, bu ne bàyyi mu dem ut fu muy fanaan, fu muy dëkk, parce que foofu duñ leen yore ba yeneen âge yi.
Si si.
Waaw, donc ma ne ko donc lii ngeen daa def, ma naan ko waaye comme yaay xale bi yëgu ko, yaayu kii bi tamit yëgu ko, papa xale bi yëgu ko, ak maga bi, amul benn problème. Ma dinaa leen ko yëgal, comme yéen sañoo leen ko yëgal, waaye man sañ ngeen ma ko wax. Xale bi sañ na ma ko wax. Dinaa leen ko yëgal. Yaay ji, ma yónnee ko audio yi, yónnee ko photo bi. Sama jëkkër bu ngi taxaw ak serviette, xale bi tamit ak serviette.
Ok, xale bi dama bëggoon xam ba xam centre bi mu nekkoon noonu, fi ñu ko bàyyi, fi mu nekkoon noonu ca xale ya fañ leen di teg. Moom dafa jóge foofu ñëw ci dëkk ak yéen, loolu laa bëgg a comprendre, wala da doon ñëw de temps en temps rek?
Déedéet, déedéet, bu fa demee ba tey dëkkatuñu. Bu ñu dëkkoon doon mooy kër.
Ah, ci kër ga la ne. Ok ma chérie, xaaral ma récap cas bi s'il te plaît. Léegi moom mii nee na dafa marié ak ah.
Baal ma, baal ma, boo ma déggulee rek, sama patron bi moo egg si bàyyi fu may liggéey.
Waa d'accord, amul benn problème. Nooyi waaleel en même temps, parce que ni nga fàttee sa bakkan bi dafa métti. Alors moom mii dafa marié ak jëkkëram. Problème bi mooy nee na dafa yëg ne jëkkëram dafay doxaan benn cousine am, cousine boo xamante ne moom mii extérieur la may woowe, woowe ma Sénégal. Moom ñu ci ba ñu jógee Sénégal ñëw, moom mi ak jëkkëram ak cousine boobu noonu ci seen kër tante jëkkër ji la ñu dal, ñoom ñett ñëpp ak ñeneen peut-être. Ba ñu fa dëkkee noonu nag, nee na wax dëgg Yàlla jàmm lañ mës a seq, salaam. Musul xool ne jëkkëram ji mu ngi xool cousine am bi sax bëtu quoi que ce soit. Mais ndekatam jëkkër jee cousine bi ñu ngi dëbb kër gi ba mu nooy nepp. Jamono di dem ba moom mi mu jóge kër googu noonu, mook jëkkëram, Yàlla wërsëgal leen ñu jóge kër googu dem dëkk ji si seen këri bopp, seen appartement bopp wala seen këru bopp, je sais pas. Foofu ñu dëkk nag, wax dëgg Yàlla, ndekete jëkkër ji mu ngi su di dem di gisee cousine bi ci pet, di tëddanteeg moom et lu neex lu am jom, di def seen yu doy waar. Cousine bi nag, comme mooy cousine jigéen yu doy waar yooyu nga xam ne problème suy problème, wax dëgg Yàlla ay représentant wu Iblis sur terre lañu, ndax duñu def dara lu baax. Cousine bi doyulul ci tëddee gi muy tëddee jëkkëru jàmbur jii de, waaye dafa jël vidéo yi nga xam ne mook jëkkëru ndaw si ñoo koy defante yu salte yu doy waar ci biir néeg bi, mu filmer ko, téye ko ba pare, jëlaat am tamit ay audio yoo xamante ne ndaw si, jëkkëram ak xale bu jigéen bi ñu ngi tëddante, jëkkër ji di wax yu doy waar ci audio yi. Xale bu jigéen bi jël, cousine bi jël vidéo yi, jël audio yi, transféré ko jabaru jàmbur ji.
Xanaa du lii mooy rey la, rey la, dëmm rey la ba pare jaale la, ndax rey na ko te tëddee jëkkëram, yemu ca, mu koy yóndee vidéo preuve ya. Kii tamit gis ko, waaye xale bu jigéen bi dafa xamul ne wax dëgg Yàlla du ñëpp ngay tooñ mu glissé. Am na ñoo xam ne loo benn boo bandi, ñoom bandi nañ ko 100 toog di la xaar. Wa lu am jom. Ma kontaan lool ci li nga réagir. Ay, dama bég ci yow. Mu récupérer vidéo ya. E woowul jëkkër ji tàppaas ko xulloo, woowul waa koñ bi, takkul ay haut-parleur di def caravane di woote wallu. Da koo jël ba mu bien. Am na numéro yaayu xale bu jigéen ba Sénégal. Am na numéro papaay xale bu jigéen ba ne Sénégal. Kële yónnee ko vie unique, mu jël beneen téléphone enregistré ko, tee preuve ya, jël vocal ya, transféré ko waat boppam, tee ko. E xarit, mu am ay preuve am yu am jom. Comme dangaa mën a yóndee ba yóndee, e muy récupérer vidéo yi, yóndee ko papa jeeg yaay ja Sénégal, ne leen seen doom lii la nekkee biir fii nii. Yamu ca de. Comme papa ak yaay yëngal naa seen xol yi ba foofu baax na. Yéen tamit jël leen seen lumière. Xarit, mu bàyyiwaat xolal. Te loolu mu ba mu ko doon def yëpp, li mu doon def yëfu bandi yi yëpp, e mu ngi waxtaan ak jëkkëram ci njekk ak teraanga, malgré que xolam baa ngi viande hachée. Mu ngi waxtaan ak jëkkëram ci ay message comme si ce n'est rien fait, comme si de rien n'était. Xanaa du kii moo woyu yow? Kii dama ko faa waaye yow bëgg naa la, dootuma la bañ, barke Rasulilaay. E xarit, mu bàyyi, e bàyyi ma, pareeguma ci fen yi, jaay ma geen. Parce que cas bi dama koy fen avec plaisir ndax dafa neex. E xarit, ba mu bàyyee ba jëkkër ji wàcc, mu ngi jaabante ci kër gi di def ay mbiram. Xam naa ne jëkkër ji gis na ne kii y a un problème. Parce que ku mer, même bu koy nëbb, di nga xam ne kii xolam neexul. Mu bàyyi ba jëkkër ji toog, jëkkër ji naan ko kay seetaan télé, jëkkër ji yooyu yëpp mu ngi tiit ndax xam na ne fii baaxul. Mu ngi tiit. Mu ne jëkkër ji: "Fayal télé bi, dama laa soxla." Jëkkër ji daal di fay télé bi. Maa ngi nii toog di leen surveiller. Maa mën a duul kay. Maa ngi nii toog di fekkee kaa bi, xarit. Mu génnee photo bi ne jëkkëram: "Lii lan la, capture yi?"
Maman, c'est des loups ou pas, maman?
Tidiane, maa ngi duul duul yuy glissé, xarit. Maa ngi duul duul yu vulgaire ci live bi. May ma ma finir bi, après ma ñëw, dégg nga? J'arrive, d'accord? Oui. Oh, t'es gentil. Oh là là, j'ai de la chance, mon bébé. T'es trop adorable. J'arrive, d'accord? Ouais, t'es adorable, mon bébé. Oh, il est gentil, ndeysaan. Ak baax sama doom ji. Man daal maa ngi ni doy waar, waaye Yàlla jëkkër ju réglé la ma andil ak doom ju baax, dégg ngeen Tidiane. Sonalu ma ci dara. Man daal maay sama bëyu sarax fii ak bëyu sarax Sénégal. Bon, on continue les duul. Mu wan jëkkër ji vidéo ya, wan jëkkër ji, xarit, vocaux yeeg yooyu. Mbelloo di patiner. Fii la xar yi dugg ak fii la bëy yi jaar.
Maman, je veux changer, maman.
Tu veux changer?
Oui, je veux changer.
D'accord, j'arrive. Va amener la télécommande.
Mais la télécommande.
La télécommande, oui.
Mais la télécommande.
D'accord, vas-y. Merci, Tidiane. Tidiane de nee na tey duma dul duli egg. Xoole léegi lu xewati après. Tidiane tax na ma génn néeg bi quoi. Fii kenn mënu, man mënumaa duul ci sama live, mënumaa duul ci sama kër. Lii daal daf ma metti. Tidiane noonu yee ko yónni waa.
Sama patron bi
Sa patron egsi na.
Waaw.
Kon nañ ko eggali suba, xarit. Suba ñëwaatal, dégg nga? Oh.
Já chegou.
Patron bi damaa xamul heure bi looy dugg si. Yow it mën nga yàq kaa de. Man daal yenn patron yi daal neexuñu ma. Leer na ma ne tubaab la. Dañoo dañ kumpa, leer na ma ne dégg na la ngay wax rek, foog mu dugg yàq kaa bi. Chut. Tey daal live bi nii rek la daal, kaa yu dul egg daal moom la ma noon yi andil daal. Tey daal noon yee leen yoon di daal.